رب اجعلنا يوم الدين
الله الله
من أهل الفوز الناجين.
الله الله.
وارفعنا في عليين
الله الله.
بالهادي طه ياسين.
الله الله.
يا رب الخلق ارحمنا ومن البلوى سلمنا وبإكرامك أكرمنا. الله أبعد يا رب الحزن عنا وارزقنا اليمنى يا ذا الأسماء الحسنى. فلنحفظ هذا الإيمان.
الله الله.
ربي واشرح لي صدري وأعني يسر أمري وأطل بالطاعة عمري.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare mboolem ñi nga xamante ne dañuy teewlu site bi nga xamante ne mooy Mounawirou TV. Ñu ñaan mbokk yëpp ñu abonné ci. Ngeen ne diirub weeru koor bi yëpp rek ñoo ngi woon ci tafsiru Quran, ñoo ngi tegoon suñu baaraam ci suratu Talaax, suratu Taxaabun. Tey ñu war a tàmbali suratu Talaax. Xam ngeen ne suratu Talaax aaya la boo saar la boo xamante ne mi ngi nekk 12 aaya. Waaye boo xoolee li mu baat yi, mi ngi nekk 200 baat ak 79. Boo xoolee araf yi, mi ngi nekk 1000 araf ak 170. Waaye boo xoolee ni ñu ko toftalee ci kaamil bi, mi ngi nekk juróom-benn fukkeelu saar ak juróom. Saar la boo xam ne amul sujjóot. Saar la boo xamante ne mi ngi wàccee Madinatul Munawwara. Saar bi, li nga xamante ne moo tax mu wàcc, bokk na ca li nga xamante ne imam Muslim nettali na ko, jële ko ci Juray ji, mu jële ko ci Abi Subayr, mu wax ne dégg na ci Abdurahman Ibnu Ayman, moo ne muy laaj Omar Ibnu Omar, muy laaj Ibnu Omar ne ko ndax nit ki war naa fase soxnaam fekk mu am mbërëg, fekk setul? Mu wax ko ne Ibnu Omar day masoon naa fase soxnaam ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam, fekk mu ànd ak mbërëg, fekk setul. Ginnaaw bi nga xamante ne Ibnu Omar laaj na loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko damaa fase sama soxna day mu ànd ak mbërëg, yonent bi ne ko demal nga jëli ko ba mu set, bu mbërëg mi jeexee su la neexee nga fase ko, su la neexee nga bàyyi ko. Kon suratu Talaax saar la woo xamante ne ñu ngi ko tuddee saaru passé, ngir dafa leeral lu bare bare ci diggante nit ak ki nga xamante ne moom la denc, ñaari way dencante yi, ak li nga xamante ne mooy seen àq ak yelleef seen diggante ñoom ñaar. Moo tax buur bi subhaanahu wa taala wax ne yaa ayyuhan nabi, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow ak saw xeet, idaa talaxtumu nisaa, su fekkente ne dem ngeen ba nga xamante ne ñaari way dencante yi seen diggante neexul, ku góor ki dem ba bëgg a fase ku jigéen ki, fa taliquhunna li iddatihinna, na ngeen leen fase ginnaaw bi nga xamante ne set nan ci mbërëg. Fekkente ne jigéen ñi dafa gis baax, waroo koo fase, ndax bu boobaa idda ji day yàgg lool. Na nga bàyyi ba nga xamante ne mbërëg mi jeex na nga doog koo fase. Bu setee nga doog koo fase. Bu mbërëg mi jeexee tamit doo ànd ak moom, da nga koy fase. Bu ko defee mu wañ ñetti mbërëg, bu ñetti mbërëg matee mu bu amee borom kër dem sëyi, wa illaa mu dellusiwaat ci ab sëyam. Wax sul idda, mu ne ngeen bu boobaa nag ginnaaw bi nga xamante ne fase nga sa soxna, bi mu setee ci mbërëg ba noppi nga fase nga ko, léegi ne wax sul idda, na ngeen di lim mbërëg yi. Su matee ñetti mbërëg nga dal di koy mu dal di moom boppam. Su ko neexee mu dellusiwaat ci ab sëyam, su ko neexee tamit bu gisee borom kër dem sëy. Wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla, rabbakum, seen borom. Na ngeen ragal Yàlla ci ki nga xamante ne moom nga denc muy soxna si.
Nga xool lépp loo xamante ne da koy gàllankoor rek nga moytu ko. Wattaqullah rabbakum, ngeen ragal seen borom. Wala tuxrijuhunna min buyutihinna, ca it nit soxna si boo ko fasee bu ko génnee. Ni nga xamante ne noonu la Sénégal di def, fase nit ki rek ne ko génnal, jëlal say bagage, génnal kër gi, mu dal di jëli bagage am, indi oto, jëli bagage am, dem seen kër. Alxuraan nee na bu def loolu, wala tuxrijuhunna, bu leen génnee, min buyutihinna, ci seen kër ya, bàyyi ko fi ba yedda ñu mat. Illa an yahtiina bi faahisatin mubayyinatin. Soxna si nag su fekkee ne dañ ko fase bàyyi ko ci kër gi muy xaar yeddaam mu mat, bu boobaa na xool li nga xamante ne noonu la war a doxalee. Waaye su fekkee ne indi na ab ñaawteef boo xamante ne ñaawteef bu mag la, ni ki mu ñu fekk ko mu njaaloo, wala mu def loo xamante ne dafa àndul ak li nga xamante ne moom mooy digle suñu borom subhaanahu wa taala, su boobaa njaaloo gi tamit bu fekkente ne jiiñ nañ ko ko, day ànd ak ñeenti seere, ñeenti seere yoo xamante ne seere ñu maandu lañ. Bu ko defee ñu lislaam da koy génnee kër borom këram. Bu boobaa tamit da koy teg li nga xamante ne mooy xisaas yi nga xamante ne moo war ci ku nekk ci ab sëy ca njaaloo. Waaye daal su deful benn ñaawteef, bu ko kenn génnee ci kër ga, nañ ko bàyyi ci kër gi bay daji mat. Bul fase rek ne ko acca génnal sama kër, génnal, jëlal say bagage nga dem si yoon. Bàyyi ko fi ba yedda ji mat. Amaana ci biir yedda jooju, ci biir ñetti mbërëg yooyu, amaana juboo mën naa am, amaana jàmm mën naa am. Wa tilka hududullahi, loolu mooy atte suñu borom subhanahu wa taala. Wa man yatta hududallahi, képp koo xamante ne bàyyi nga fi atte suñu borom subhanahu wa taala def leneen, faqad zalama nafsa, tooñ nga sa bopp, tooñ nga sa bopp, lor nga sa bopp. Laa tadri, ndax yow mi nga xamante ne yaa fase xamoo, laala yuhdisu ba'da zalika amra, ndax amaana suñu borom subhanahu wa taala indi ak juboo. Amaana ci biir fase gi nga xamante ne fase nga ko bàyyi ko sa kër, amaana bi nga xamante ne fase nga ko da ngaa bàyyi ba mu set, ba mu set ci mbërëgam, nga daal di koy fase, nga xamante ne léegi ñetti mbërëg rek lay wàññi. Bu ñetti mbërëg yi matee, bu setee ñetti yoon rek, mën a yeddaam dal di jeex, mu dal di amaat borom kër. Way laa mu su la neexee nga fayliwaat sa soxna, jël sa soxna. Ci biir yedda jooju tamit su la neexee tamit nga jël sa soxna. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ne laala la amaana suñu borom subhanahu wa taala yuhdisu ba'da zalika amra, amaana suñu borom subhanahu wa taala diggante boobu suñu borom subhanahu wa taala indi fi ak juboo, diggante boobu suñu borom subhanahu wa taala mën naa indi li nga xamante ne mooy jàmm. Fa iza balaxna ajalahunna, fekkee ne jigéen ji dem na ba nga xamante ne léegi yeddaam mat na, jigéen ji dem na ba nga xamante ne am na ñetti mbërëg léegi, famsikuhunna, su la neexee nga jël sa jabar bi maarufin, nga jël sa jabar ngeen waxtaan juboo. Aw fariquhunna bi maarufin, way laa nga bàyyi ko mu dem këri waajuram, nga bàyyi ko mu dem uti borom kër. Waaye bu leen ñaawoo, bu leen xasante, bu leen waxante lenn loo xamante ne day wuññi sutura. Washidu zaway adlin, fekkee ne dem nga bay fase tamit, na nga woo ñaari nit ñu maanu, ñaari góor ñu maanu, nekk ay gor, nekk ay julit, nekk ñu maanu, nga seere loo leen. Waqimu saada, ceewet buñ la woo ne la kaay seere, na nga dem seere ji. Daalikum yu'azu bihi, suñ borom subhanahu wa taala loolu la ñu digal. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, képp koo xam ne gëm nga ne Yàlla am na, bis penc am na, loolu la suñ borom subhanahu wa taala wax ne nan ko doxale suñ ci li nga xamante ne mooy biir néegu sëy. Wa man yattaqillaa, képp koo xamante ne ragal nga Yàlla, yaj'al lahu maxraja, suñ borom subhanahu wa taala dina la ubbil bunti xéewal ci jafe-jafe yi, suñ borom subhanahu wa taala dina la ko teggil. Wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib, ci suñ borom subhanahu wa taala dina la wërsëgal foo ko foogewul. Wa man yatawakkal ala llaahi, képp koo xamante ne wàkkilu nga ci Yàlla tamit, bu jafe-jafe ñëwee nga wàkkilu ci Yàlla, fa huwa hasbuhu, suñ borom subhanahu wa taala dina la teel boppam, dina la teggil bépp bépp jafe-jafe. Inna Allaha baalixu amrihi, suñ borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy wéyal ay mbiram. Suñ borom subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ne mooy dogal. Suñ borom subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ne léeg-léeg ab jullit mu teg ko ay jafe-jafe, léeg-léeg ñaari way dencante yi muy indi ay jafe-jafe seen biir, waaye lépp rek suñ borom subhanahu wa taala bu ñu ko delloo ci Yàlla, Yàlla suñ borom subhanahu wa taala dina indi xéwal.
Xad jaxalallaahu li kulli shay'in qadra. Bu jafe-jafe am ba ku jigéen ki daldi indi jafe-jafe digganteem ak borom këram, bu soxna si am nu mel ba ku góor ki bañ koo muñ, jamono joo xamante ne muñalente leen rek, suñu borom subhaanahu wa taala dana indi ay ak coppiku, ndax suñu borom subhaanahu wa taala leen lu leen xat jaxalallaahu, suñu borom def na li kulli shay'in mbir mu nekk xadran utal na ko ab. Wala yaisna minal mahid, ki nga xamante ne nii moom dafa nekk ci di gis mbërëg, comme ni nga xamante ne noonu la ko saar bi waxee ci kaw, soo koy fase na nga bàyyi ba mu set nga doog koo fase, bu nga xam ne léegi ñetti mbërëg lay wàññi. Waaye ki nga xamante ne moom du gis mbërëg, dem na ba nekk mag, min nisaayikum ci soxna yi, in arabtum fekk in irtabtum, fekkente ne dem nañ ba nga xamante ne sikki nañ sàkk ci li nga xamante ne moom mooy iddaam, maanaam dem nañ ba nga xamante ne jàpp nañ ne léegi moom gisatul mbërëg, faydatuhunna salaasatu ashurin, léegi moom day wàññi 3 weer, moom du wàññi ay mbërëg, 3 weer lay wàññi. Wallaahi lam yaxit na, soxna yi nga xamante ne ñoom mënaguñoo gis mbërëg, léegi ñetti xaaj la: ki nga xamante ne day gis mbërëg, ak ki nga xamante ne gisatu ko, ak ki nga xamante ne gisagu ko. Ki nga xamante ne gisatu ko 3 weer lay wàññi, ki nga xamante ne tamit moom jotu koo gis moom it 3 weer, 3 weer lay wàññi. Wa wulaatul ahmaal, ñi nga xamante ne nag ñoom dañoo tollub diggante, ñu fase leen, léegi seen yidda ajaluhunna, seen yidda an yadaxna xamlahunna, mooy ñu am doom. Saa yu ñu amee doom rek yedda ja jeex na. Wa man yattaqillaa, kon boog ñu ragal Yàlla ci néegu sëy, ragal Yàlla suñu diggante ak suñu soxna yi, ndax képp koo xamante ne ragal nga Yàlla sa diggante sa soxna, ñaari way dencante yoo xamante ne ragal nañ Yàlla seen diggante ñoom ñaar, ndax li nga xamante ne mooy fase bokk na ci li nga xamante ne moom la Yàlla daganal ba noppi, mu bokk ci li ko xamante ne moom moo gën naqari. Su loolu amee tamit nan ragal Yàlla ci passé ma, yaj'al lahu min amri yusra, bu ko defee suñu borom subhaanahu wa taala dina indi ak jàppandal ci suñuy mbir. Kon boog mbokk yi, ñu teg foofu suñu baaraam ba suba incha Allah ñu àggale saar wi nga xamante ne mooy suuratu Talaax. Ñuy ñaan lépp lu ci jub rek suñu borom subhaanahu wa taala Yàlla ñu ko boole, loo xamante ne xaw na ci nekk na ci njuumte ñu koy jégalu buur bi subhaanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رب اجعلنا يوم الدين.